Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo. Mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal ni peex bi ñu doon nemmeeku fan yi ci guddi jàpp fajar dina woy incha Allah ci lii ëpp ci réew mi, te dinañ ko gën a nemmeeku sax ca penk réew mi. Waaye tamit incha Allah ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ne dina laal réew mi yëpp, donte température yi gën a kawe ba léegi ca booru penk googee lañ ko nar a nemmeeku. Ñu woy ak animation satellite bi. Mbokk yi, mën ngeen gis ak naatal gi nii incha Allah ay niir yu takku dinañ ko nemmeeku ci bët gànnaaru réew mi, waaye tamit ci boori soowu réew mi. Lii des ci réew mi moom mën nañu wax asamaan si dina leer ci li ëpp, ànd ak ngelaw goo xam ne kon ni ngeen koy gisee dina jóge boori bët gànnaar ëpp incha Allah gox yi féete ca boori géej, waaye tamit ngelawu penk dinañ ko nemmeeku mu nar a laal lii ëpp ci réew mi. Bu ñu xoolee prévision yi nag, dinañu gis ni température yi dese nañoo kawe bu baax ca gox yi féete ca boori penk, wàcc nañu lool sax, ndax bu ñu xoolee diggante Tambacounda ak Kédougou ay température yu nar a toll ci 20 degré lañ fay xaarandi te comme minimal. Tamit température yi dinañu wàcc ba toll ci 18 degré boori Kaffrine. Dinañu am tamit ca penk, rawatina ca Bakel, température goo yoo xam ni dinañu wàcc ba àgg ci 17 degré. Loolu mooy température bi gën a néew bi ñu yaakaar ci réew mi. Ci digg réew mi nag température yi dinañu toll ci liy ëpp ci 22 degré jàpp 23 degré. Moom lañ nar a nemmeekuwaat incha Allah ca boori Casamance, waaye tamit ca Ndakaaru ca soowu réew mi température bi gën a kawe ci guddi gi fa lañ koy amaatee, mu nar a tolloog 25 degré, donte ngelaw gi nga xam ni dina jóge bët gànnaar dina indaale tuuti peex ci capital gi incha Allah ci guddib tey jàpp ëllëg ci fajar. Bu ñu xoolee tamit ëllëg ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku. Di ngeen gis ni boori penk ni muy seddee ci guddi tey ji noonu la nar a tàngee incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Température yi gën a kawe boor boobee la ñu féetee. Boo leen xoolee diggante Matam, Bakel jàpp sax ba boori Tambacounda, ñi ngi fay yaakaar ay température yoo xam ni dinañ toll ci 30 degré comme yi gën a kawe, 30 degré comme température maximale fële ca Linguère. Kaffrine moo nar a jël raw gàddu gi ak température boo xam ne dina àgg ci 40 degré ci bisub ëllëg. Digg réew mi nag di ngeen gis ni température yi ci li ëpp ci 30 degré lañ nar a toll comme maximal, daanaka duñ ko weesu. Waaye tamit Casamance 36 degré dinañ ko fa nemmeeku ci lii ëpp, jàpp sax 37 degré fële ca Kédougou. Ca Ndakaaru nag ba léegi température 31 degré lañ fa yaakaar incha Allah ëllëg ci digg bëccëg comme température bi gën a kawe. Waaye tamit teewul donte moo gën a néew ci réew mi, dinañu wéy di nemmeeku ab tàngoor tuuti, donte ngelaw gi nga xam ne dina fi xaw a desandi tuuti nar a jugee boori géej dina xaw a féexal gox googee. Ca bët gànnaar tamit température 31 degré ca Saint-Louis ak 37 degré fële ca Podor, ak asamaan soo xam ni comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi dina set ci boori bët Saalum jàpp ba Kédougou sax nag. Waaye tamit ci réew mi dinañu xaw a nemmeeku tuuti niir yoo xam ne dinañ fi doxantu si, ak léeg-léeg jant goo xam ne dina fës bu baax ci incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Lii nag moo neew seen xibaaru météo mbokk yi, dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di toppe xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Ñu leen di dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.